Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokki téléspectateur suñu Xalaat TV, nuyu nañu leen. Bi leen jinne moom moo dellusiwaat di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen, toujours di topp actualité làmb comme ni ma koy baaxoo defee rek. Fenn fu nekk waaye mun di nekk, fekk naa la fa ne la jàpp loxo di la nuyu comme ni ñuy nuyoo buur, rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo nekk fii nii ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew ak tamit fépp fu Sénégalais mun di nekk rek, fekk naa la fa di la jox sa wàccuwaay. Soxna Maye Gueye mu Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm tey sàkkuwaat ñaan ci yow. Mbokk yi, comme ni ma koy defee comme actualité ba léegi rek sa samay doxantu, ba léegi rek si samay dox, tey maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy Fass Mbao. Ma seet si ndaanaan nag, seet si xale boo xamante ne nii car macha Allah dafa am avenir si làmb, car macha Allah dafa bokk ci làmb, te tamit il est temps tamit ñu découvrir ko, il est temps tamit ñu xam ko. Ñu koy woowee Papa Sow, ñenn yi naan ko Papa Casamance. Du ma daal di def lu dul di ko nuyu, di ko dalal fi nga xamante ne nii moom mooy suñu Xalaat TV, di ko bàyyi mu nuyoog téléspectateur suñu Xalaat TV. Mbër, nuyu naa la, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw jàmbaar, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, di sant suma sëriñ Baye Mukhtar Ka, di sant imam Fansu Bodian bu Bignona, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, di sant Baye Seydina, di ko wax Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di sant waa Casamance bi yëpp, di nuyu waa Casamance bi yëpp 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 yëpp. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, lu ko dalee Bignona ba Fogny, lu ko dalee Sédhiou ba Pakao, soo maam fu mu jógee Pakao Salkeñe, di nuyu waa ginnaaw, di nuyu waa Guinée Bissau bu baax, sama wàllu yaay, di nuyu balante yëpp, jaaxanke yëpp, joolaay nag bàyyuma leen fenn fenn, ndax man joolaay laa am. Di nuyu joolaay yëpp, waa Fogny, Sindian, Tambacounda, Buluf, Kalunaay, xam nga ak ñëpp maa ngi leen di béggee daal, rawatina waa Fass Mbao bii ma nekk, di gërëm écurie Fass Mbao bu baax a baax, di ñaanal sama papa Père Mbaye Guèye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ñaanal Père Ibrahima Mbaye bu baax a baax, muy son ménagère, di nuyu ñoom Mamor, ñoom Bouba Fit, ñoom Ngis, ñoom Boy Mar, ñoom Papis Karbala, ñoom Alaaji Mbay, xam nga gaa yëpp gam foofu, famille bi yëpp maa ngi leen di bégge daal bu baax a baax a baax. Di nuyu kër mbayeen yi ma nekk, nga xam ne depuis suma time xale fii laa nekk, di ñaanal borom kër gi nga xam ne mooy Alaaji Cheikh Mbaye, Yàlla na suñu borom xaree ko àjjana, Yàlla na suuf sedd si kawam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu soxnaam yi nekk fii yëpp, ñaari soxnaam yi nekk fii yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñaanal ñoom Matar Mbaye, ñoom Modou Mbaye, ñoom Daouda, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, famille Mbayeen bi yëpp daal bàyyuma kenn. Di nuyu géwal yëpp, géwal yi fépp fu ñu mënti nekk rek, maa leen tàllal sama loxo dina wax ñu ñaanal ma. Waaw, maa leen ziar bu baax, di nuyu sunu Xalaat TV bu baax a baax a baax.
Gannaaw mbokk yi nuyoo yaa ngi noonu, gannaaw mbokk yi ñaan yaa ngi noonu, Yàlla na Yàlla nangu lépp, kàddu yi rafet na. Ñu bëggoon xam kan mooy Papa Sow.
Waaw, Papa Sow doomu Père Mbaye Guèye la, ndax man école de lutte les Tigres bu Mbaye Guèye laa soxe ko, doon jàng bëre. Suma maam xamante ak Père Mbaye Guèye, suma maam yóbbu ma si Père Mbaye Guèye pour may di entraîner foofu, ndax football laa doon def. Suma maam moom ma dugal si làmb, moo tax ma dem ba miin làmb. Waaw, noonu la demee quoi, si noonu laa duggee làmb ba Yàlla def ma dem Casamance, xam nga, doon jàng foofu, di nuyuwaale Médar Sambu, nuyuwaale waa Mlomp yëpp, waa Oussouye, waa Jembere, waa Kabrousse, ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, waa Cap Skirring yëpp, di nuyu sama waa dëkk Oussouye Kër Net, di wax na si joolaay jax bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Tur bi nga xamante ne ni moom ngay wuyoo, buñ ko déggee rek suñu xel day daw ci ndaanaan li fi nekkoon, mu di Papa Sow, nekk fi nga xamante ne ni moom mooy Parcelle. Sa turu Papa Sow bi ngay wuyoo, fu mu jugee?
Waaw, Papa Sow suma benn xarit moom ko tuddee, Alaaji Mbay, mi ngi fii, mooy jaay yére yi rafet yi fii Fass Mbao te Talimam Jaara. Waaw, moo ma ne booy yow dangaa niroo Papa Sow, Papa Sow nga war a jël. Waaye man suma sëriñ Baye Adama Diouf moo ma tuddee woon Kamikaze. Waaw, Kamikaze moo njëkkoon nekk suma tur. Après ma dem Casamance, amoon suma benn booy guy gi, ndeysaan dafa génnaat na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moom doonoon nëbbatu di bëre quoi. Léegi ñu daje foofu, mu ne ko léegi Jëlal Kamikaze, man ma jël Papa Sow quoi. Noonu la Papa Sow lawee, si laa jël tournoi bi, jëlaat di daan di daan Papa Sow bi law quoi, waaw.
Mu mel ni tamit li nga bëree Casamance moo ëpp li nga bëree fi nga xamante ne ni moom mooy Ndakaaru.
Waaw, Ndakaaru bëri naa fi nag, mais Casamance moo ëpp quoi, waaw.
Ndakaaru fan nga mus a bëree?
Bëri naa fi yëpp: Buun, Jàmmagën, Fass Mbao. Fii sama génération amul kenn ku ma si mën a tëddal suuf fii nii moo fi nekk dëgg.
Muy si mbapat.
Si mbapat fii, waaw.
Nga daal di am ay ndam yu Daal di fiy jël ay drapeau.
Ndam yu bari kay. Drapeau yu bari, ba si drapeau Siteu sax jël naa ko. Ba may bëre mbapat fii, waaw.
Fii nii.
Waaw, Siteu dina ma dégg. Jël naa drapeau am fii.
Bu dee Casamance?
Fii loolu mënu ma ko lim. Waaw.
Toj nga foofu.
Bu baax a baax a baax, lu ma fa yor si drapeau, boo demoon Casamance su ma génnee lay drapeau yi sax da ngay tiit, waaw.
Bëri na trop, macha.
Trop, macha Allah kay, waaw.
Mu mel ni côté boobu noonu yaay seen meilleur, yaay seen roi.
Waaw, maay roi Casamance bi.
Waaye Ndakaaru Njaay fii moom doona goo fi roi.
Non, roi la, parce que si bésu roi laay bëre. Su ma daanee damay gën a confirmer roi bi rek, waaw.
Ci bésu roi boobu noonu ngay bëre tamit, ngay bëre xale bu mun a bëre kaar macha Allah, di ndaanaan top 5, moom it yàgg ci àll bi, miin àll bi bu baax, miin mbëru àll.
Waaw, moom li may wax si moom du bëri quoi, ndax kuy yoot doo sëqat te tepp tepp a gën yuréet. Li ma koy wax rek bariwul. Arbitre bu sifflé na taxaw dëggal boppam rek ñu bëree, waaw.
Mais arbitre bu soufflé, top 5 taxaw dëggal boppam, yàgg moom ngeen bëree, loxoom yoru ci sa ngemb ëppatalaw, loolu dina garaaw.
Top 5 du tal jàpp.
Nga ni?
Bañes laa la waatal, top 5 du tal jàpp. Du taxaw sax. Loolu maa la ko wax, bu la neex après nga def ko vaar. Du taxaw.
Bu arbitre bi ne prip, top 5 du taxaw, ndax lan?
Du taxaw dëggal boppam jàkkaarloog man ñu bëree. Doomu Casamance bi ngay waxal de.
Daa mel ni su ma la déggee top 5 maanaam du la ñime wala ñimewu la.
En tout cas daal doomu Casamance bi mooy ñëw Dakar, am na gan. Waaw.
Doomu Casamance bi buñ ko déggee suñu xel day daw, daa mel ni ci côté mystique nga toogee.
Non, du ko sa mystique. Fii ku mystiqueul ñu mystique la. Boo toogee sa kër sax dañ lay mystique. Kon loolu dafa baax ak làmb. Waaye daal doomu Casamance bi daal mooy ñëw. Ànd ak jaaxanke yi, ànd ak njaago yi, pepeel yi, mankaañ yi, ñëpp ñëw, soose yi ñëpp ñëw. Waaw, arame yi sax dañuy ñëw. Am na ay yaay arame yu baax. Waaw, moom ana manga suma yaay bu baax. Maa ngi koy wax mu wax arame yëpp ñu jàpp si. Ñoom neegaadu. Waaw, neegaadu suma jigéen bu baax. Yaay Issa, maa ngi koy wax mu jàpp si bu baax a baax, na arame yëpp ñëw. Waaw, en tout cas daal bés bi dina neex. Waaw, dina neex bu baax a baax a baax.
Su ma juumul tamit bii mooy sa premier combat arène nationale.
Voilà, mu doon loo xamee nag lu di sumay mbagg. Roi des arènes bi. Maanaam sas bu mu am. Man boobu la am. Waaw. Ndax man Casamance bi yëpp may xaar. Waaw, rawatina Fass Mbao bii ma nekk. Kon maanaam roi des arènes bi ëppalewu ma sas si bés bi. Waa Gambie wax noppi, waa Fooñi Fooñi rek boo ko tuddee rek te laaloo ko tund Casamance boo Kolda rek leneen la. Waaw, dafa am lu may xaar daal. Waaw, moo tax bés bi nar a gën a miti si adversaire mooy bëreel, ndax du ma ko caaxaanee, du ma ko fooyee. Waaw.
Bisu combat royal mu mel ni bëre si sens la, mu mel ni bëre si daan tamit am na fu mu la mën a yóbbu, ndax kooku noonu di Mansour Ba di nit ku baax, ndax bi mu ñëwee ci làmb ba léegi mu ngi góorgóorlu, mu ngi def liggéey bu am solo, mu ngi tëggal ndaanaan yi ñuy bëre, mu ngi wone ay xale yoo xamante ne nii tamit macha Allah ku leen jàpp doo ko rëccu. Bëre bis boobu noonu am na loo xamante ne nii faaw nga wone ko ci, am na loo xamante ne nii faaw nga def ko ci ba waral sas bi diis tolluwaay ba tolloog tolluwaayu Modou Lo ci bis boobu noonu.
Waaw, Mansour Ba dañ koy sant rek, waaye kenn du Papa Sow suma turandoo, muy nit ku baax, ndax damaa toog rek mu woo ma ne ma combat laa la bëgg a jox. Ma ne ko combat, mu ne waaw. Ma ne ko kan mooy sa ménager? Ma ne ko Père Ibrahima Mbaye bu Fass mooy suma ménager. Mu ne waaw, woo ko ne ko maa ngi koy woo léegi, moo ma jox combat bi. Di sant Mansour Ba tam bu baax, di wax seen ànd bi yàlla na jëm ci kanam, jàmbaar yàlla na yàlla taxaw ba lépp lu ñuy sóobu ci làmb sunu borom eggale ko ci jàmm. Waaw, loolu rek laa leen di ñaan, bés bi egg ak jàmm, bés bi bañ a am benn problème. Diisaay bés bi du diisaay bés bi laay wax de, diisaay mbooloo may xaar Casamance moo diis si man, waaye du bés bu may bëree.
Ba su roi des arènes diis na trop, lii la trop, mais man diisalu ma ko. Man mbooloo bu may xaar Casamance te daa am lu ma war a confirmer, looloo diis si man, waaw.
Mais tamit mbooloo bi lay xaar Casamance, il faut tamit nga am loo wone ci bésu roi des arènes boobu noonu ngir Mansour Ba mun a bég, ngir Mansour Ba mun a kontaan, doxal la lu ñu mel ni di grand combat.
Non, incha Allah moom dëggalu mu na adversaire bi taxaw dëggal boppam rek. Barke Bañes bu taxawee dëggal boppam dañuy bëree te ñëpp dinañ kontaan. Xam nga bëree ñaara koy def, man li may wax xam naa ko bu baax. Bëree ñaara koy def, bu taxawee dëggal boppam ñu bëree rek ñëpp dinañ kontaan.
Ni ma la déggee seen biir wax, sa adversaire daa mel ni jot na laa xam wala yow xam nga ko. Le jour ji day rasu wala day daw?
Dama seetaan ay combat am, dëggal boppam. Waaw, mais bu taxawee dëggal boppam, wallaahi làmb ji day jeex. Ndax man ku seetaan samay combat xam ne man mu su ma jàppee rek damay bëre. Waaw, man loolu laa xam quoi. Man xaw ma reculer, man la borom miin bi.
Borom?
Borom miin bi.
Borom miin bi.
Waaw. Arène nationale bi, waaw, arène nationale bi dama fa samp miin. Waaw.
Est-ce que
Boo ma bëggee déggoo lu ma la wax, boo bëggee bëreeg man dëgg laa la wax. Da ngay fexe jéggi miin bi ñëw bëreeg man dëgg. Maanaam sampal sa tànk man ma jéggi ñëw ñu bëre. Waaw.
Maanaam loolu yomb na ndax top 5 mii ni ma ko gisee ak ni ma ko xamee, buy bëree day làmb te tamit day wër-wëreelu, day coxasante, day taxaw, day daw ba keroog muy am li mu bëgg. Mais yow da ngaa bëgg arbitre ne prix mu taxaw rek nga jàpp ko daan, loolu yomb na.
Non, xam nga lu tax sooy bëree gan danga koy dalal.
Eh waay ndaw sàmb ndaw.
Waaw, booy bëree gan da nga koy dalal, taxaw dëggal sa bopp. Parce que loolu ma nee na ma suufu arène bi su ma la si jàppee doo doy.
Mais wax na dëgg, moom moo la gën a miin.
Waaw, moo tax ma ne ko arbitre bee ko fa bàyyi. Waaw.
Top 5 yaa ngi dégg.
Top 5 arbitre bee la fa bàyyi. Waaw, ñun dañoo bëre si suuf ba doyal, àll Casamance bi yëpp suuf la. Waaw.
Jot naa seetaan say combat si TikTok. Ndaanaan nga, champion nga, façon jël bu dul jëlu jinne daan nga ko. Mais top 5 mi ñu xam si arène nationale mu bëree la fois passée journée jandeer, def na jël bu rëy te mbër mu mus a am yóbbu na la top 5.
Déggoo li ma la de, jëli rëy yooyu laa la wax, bés bu ma ko jàppee bu ko raw lay am.
Moom top 5.
Moom top 5 bu ma ko jàppee tip laa la wax, bu ko raw lay am.
Waaye top 5 ës na, ñuul na, wow na.
Déggoo ma de, man la de, doomu Casamance bi.
Borom miin bi.
Waaw.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Na taxaw dëggal boppam rek. Billaay walaay talaay, na taxaw dëggal boppam rek. Man aw ma leen lu may ragal. Man dañ ma doon dàqantalee kamikaze, xam nga luy kamikaze?
Wax ma lan mooy kamikaze.
Kamikaze mooy ñoo ñu takk boobu dem di exploser. Moo ñëw màgg dàqanteel borom miin bi. Kon jóge moo foofu ba léegi.
Waaw. Yaakaar naa ni combat boobu dina neex, dina saf, dina yëngu, ndax top 5 des fois daa am caay-caayu xeex boo xamante ne ni da koy woote. Bu la ci woowee nag.
Moo xeex du xeexam man. Billaay du xeex man, kooku déggoo lu mu la arbitre bu sifflé dina tal leneen lu xeex.
Ah man de man loolu jaaxal na ma, bu arbitre soufflé dina tal leneen lu dul
Déggoo lu ma wax, bu jour ba toogal su ma jëflanteeg moom ba pare. Daw si man.
Non, yow boo jëflanteeg moom ba pare, yow bu fekkente ne waaw noonu la demee, yow yaay daw ñëw ci man.
Waaw, amul problème.
Jàkkaarloo ak yow.
Amul problème. Billaay walaay.
Mais li nga wax nii, ah des nañ ko bàyyiwaat xel.
Lu Lu ma gëm la.
gëm na boppam. Te tamit wóolu na boppam. Te tamit kii pare na. Waaye nag yaa ko gën a dof, yaa ko gën a pare, te bum la nax, danga koo bëgg a nax nii rek.
Kon top 5.
Waaw, danga koy nax.
Wallaahi azim naxuma ko. Bu taxawee dëggal boppam, lamb du yàgg. Waaw, ndax waa Kañaru ñu may xaar bu baax a baax, di sant suma sëriñ Aliou Kañaru. Di ku baax, di nuy soxnaam yëpp. Waaw, waa Kañaru, Kañaru ba Sindia. Aw ma seen fay quoi. Waaw, nañ ci gën a jàpp bu baax a baax rek. Waaw.
Naka ngay waajee jour boobu noonu, le 24 novembre, jouru Mansour Ba bi, sa diggante ak top 5 si wàllum entraînement?
Waaw, entraînement bi ñoo ngi koy def matin soir, deux séances la ñuy liggéey. Matin soir bi la ñuy entraîner pour le moment, waaw.
Mais top 5 deux séances daanu ko.
Top 5 su ma doon def benn séance fii, ñoo may forcer un séance, deux séances, man benn séance laay def. Waaw, ñoo ma koy forcer te loolu day gën a diis si moom.
Moom top.
Waaw. Deux séances yi day gën a diis si moom.
Ak ay ci luur top.
Mu ngi waxal de, boo bëggee ma génne la suma téléphone léegi.
Non, man seetaan naa la TikTok. Mais top 5 dafa ay ci luur.
Non, non. Top 5 laa la wax. Bëgguma xaawi suturaam. Mais dama la ne su ma la boo paree moon la suma téléphone laa la wax.
Xam nga ko. Yaag moom da ngeen daje ci mbapat yi.
Déggoo li ma la wax, Casamance maay borom.
Dala faa fekk nga defaral ko.
Casamance maay borom.
Dala faa fekk nga defaral.
Non, damay bañ déstabiliser ko wala déstabiliser fans yi.
Déedéet, loolu jaru ko.
Waaw.
Doo déstabiliser kenn.
Voilà.
Loo ko wax, xamal ni jouru arène nationale boo fa ñëwee di ko rëcc, waxal.
Déggul ma, daa ñëw daan daan.
Moom top 5.
Daan samay booy ñëw.
Ñëw ci yow.
Fekk roi bi toog.
Mu ne ko jugal ñu bëri.
Déggoo li ma la wax, dama ko awale yoon bu jub, Du yoon bu dëng de, yoon bu jub. Soo bëggee ma combat bàyyi nii, ma tegal la ko léegi léegi, lu amul werante, amul dara.
Benn yoon boobu ngeen jot a ñamante ak moom?
Ma waa yow.
Wala jot ngeen ñamante waat feneen?
Benn yoon boobu, dégguma de, benn yoon boobu laa la wax. Waaw, la jëflante maak moom. Waaw.
Ma xool combat bi. Ma daal di xool combat bi, Souleymane reporté ko. Mbokk téléspectateur suñu xalaat TV, dégloo premier pas, premier jàkkaarloo bi nga xamante ne nii Top 5 jàkkaarloo na ko ak Papa Sow, ñu naan ko Papa Sow Casamance. Ma xool combat boobu noonu, mbër, ñu xool. Yow daal, yow fi mu toll nii Top 5 jàpp nga ko benn yoon, daan ko rek, awale ko yoon bu jub, nga foog ni loolu yoon la wala nooy neex la?
Du question de nooy neex sax. Loolu du question de nooy neex sax.
Li fan la woon?
Lii Fooñi la woon.
Fan ci Fooñi?
Fooñi la woon, waaw. Xaw gudd. Gis nga lii bi, lii muy def nii daf ko miin. Lii daf ko miin quoi. Arrière am yi muy def nii, dawam bi daf ko miin.
Souleymane, xoolal làmb jaa ngi nii. Li bëre dóor la woon wala?
Bëre simple mbapat.
Bëre simple la woon mbapat.
Waaw.
Léegi xool.
Xoolal, gis nga.
Reporter làmb ji.
Waaw, lii daf ko miin quoi. Bi saa yu ma ko bëggee jàpp pour ñu bëree, du nangu jàpp bi pour ñu bëree. Waaw. Fii dama koy bëgg a jàpp ba son fii, ma wàccee ko, kal ko, ma daw bi tourné ak moom, muy jóg, ma daw takk ko, ma daw takk ko balaa muy comprendre, ma mbot ko, dóor ko ans. Lii mooy ippon Sonagay.
Nga ni?
Waaw, lii mooy ippon Sonagay, ippon laa ko dóor. Waaw.
Ah, mbokk yi, macha Allah, lii rëy na, rafet na.
Waaw.
Te bëre bi set na.
Déggoo li ma la wax, arène bi bokk champion yu bëri ñu ngi leen di tudd, dama leen daan.
Nga ni?
Biir Casamance.
Ma tudd tur wala?
Non, jarul tudd tur parce que xam nga tax samay frère lañ, après dañ ma takk. Waaw, te am na koo xam ne tamit su préparé combat day ñëw suñu àll bi. Ñu jàppalante, ñu koy jàppale, xam nga, muy bëre di daan, may ñu si am fier, muy doomu Casamance tamit. Waaw, di ko ñaanal tamit, yàlla na ko yàlla may combat. Waaw.
Mbokk yi, doomu Casamance nag, boo ko déggee rek sa xel ci kenn ki lay dem, muy Balla Gaye numéro 2. Yaakaar naa ni kookoy doomu Casamance, kookoo moom Casamance. Mais côté mobilisation fii nii Ndakaaru, naka lay demee?
Fii ñoo ngi koy waajal bu baax, ñu ngi waajal set setal bi dimanche. Ñëw leen ngeen def flash si set setal bi. Di ngeen gis mbooloo bi te waa Casamance yëpp a ngi takku ñëw. Ku si mel ni ñoom Omar Diallo, ñoom Souleymane, ñoom Papa Sagna, ñoom Ginte, ñoom Baba Si, ñoom Talla Alwet. Gaa yëpp a ngi koy waaja, rawatina ba Signa, ñoom Kadiali, Grand Famara, xam nga, ñoom El Hadj, xam nga, gaa yëpp ñu ngi koy waajal bu baax, ñoom Sam suma toppee suma lépp, ñëpp a ngi koy waajal. Silinkit, boo demee Silinkit, ñoom Aziz, ah, ñoom Anifane, gaa yëpp a ngi koy waajal, ñëpp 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 ñëpp. Boo demee ba Ziguinchor, nga wàcc dem mbaar bi, ñoom Duru Seen, xam nga, ñoom Saka Joos, gaa yëpp ñu ngi koy waajal, waa mbaar mi yëpp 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 ñu ngi koy waajal. Suma maire yi nekk koñ ba, waaw, namu naa leen bu baax, suma maire yi. Waaw, du nuyu tamit suma yaay bu baax a baax a baax. Sumay rakk yi jigéen ñi tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax seen sëy bi nañ si jàpp ba mu dëgër. Waaw, ndax xale buy sëy da ngay muñ lu bëri. Waaw, di leen ñaanal yàlla ñu yàlla may leen foofu ay njaboot yu barke si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suma rakk yi jigéen ñi. Waaw, suñu caat bi nekk foofu di ko wax mu gën a góorgóorlu si jàng bi rek, dina baax. Yàlla baax na, waaw.
Mun nañoo xaar tamit sa yeneen combat, Mansour Ba tëggu ko, wala ubbil nga buntu yi promoteur yëpp?
Waaw, ubbil naa buntu yi promoteur yëpp, mais comme gan lañ, suma turandoo daal, lépp lu ma promoteur woo, dinaa ko jox cër boobu, naa ko jox.
Muy nit ku baax.
Naa, waaw, naa ko jox kàddu boobu noonu. Ba nit wooyee ba tënkoog man, tënkoog lii nii Père Ibrahima Mbaye, dinaa woo suma turandoo ne ko: "Ah, diw kat bëgg na ma jox combat nangam nangam." Ndax moom laa féete la woo suma bopp quoi. Waaw.
Kon daal bu ma la déggee, mun nga ni bàyyee nga sa bopp waa structure Jàmbaar Production, di Père Mansour, di Papa, di Mansour Ba, Papa Sow, moom nga bàyyil sa bopp.
Papa Sow laa bàyyil suma bopp. Waaw, boo ne structure Jàmbaar.
Day mel ni Jàmbaar bi yëpp.
Voilà.
Wala yow Papa Sow kese?
Mais Papa Sow laa wax, Papa Sow. Waaw, c'est que maanaam daf ma defaral loo xam ne, xam nga rek, soo ñëwul bëri Dakar, gars yi di la gis. Dafa am ñoo xam ne da nga leen di woo, gars yi di jël sa kër di leen woo, ñu lay ñàkkal fayda quoi. Waaw, man loolu dama koy métti lu quoi. Ndax da ngay woo ay nit ñu lay coupé, wala ngay woo ay nit Bëgg ñu jàppale la pour nga ñëw bëri Dakar. Mais après dama si maar rek Yàlla ñëw. Dama si maar nag, dootuma si wooti kenn, du ma tur seen tur nag. Dama ne dootuma si wooti kenn. Fan Yàlla ñu Papa Sow ñëw woo ma rek ne ma combat ma jël. Moo tax ma dénk ko suma bopp. Ndax ñooñu buñ defoon loolu, ma woo leen ñu jàppale ma, jox ma, lijjantil ma ay combat. Nii lay demee. Ndax man doomu Casa la, góor la, waaw.
Mbokk yi, kenn du Papa Sow. Gis ngeen lu rafet li mu def, waaye nag Yàlla ci moom la ko tudde, ci moom la ko mënoon jaarale ba tax turandoom dénk ko boppam ne ko sama lépp yow la. Papa Sow, yow ku baax la, Yàlla na la Yàlla fay. Mais xale bii buñ ko teeloon a génne, li ma gis yàgg koo seetaan ci moom, wax fa dëgg Yàlla dina raw ñu bëri ñu nekk ci làmb ji, mbaa mu àgg fi nga xamante ne ni gone yi ñuy tudd tey àgg nañ foofu. Mais nag nga war a jàmmaarloo le 24 novembre. Man duma tàyyi di wax bis boobu noonu, ndax bis boobu noonu mooy le combat royal. Mën nañ ni combat boobu noonu àdduna bi ñëpp ñu ngi koy xaar. Nga war a bëree tamit si journée boobu noonu, ñaari ndaanaan di ci bëri, ñaari ndaanaan fas yéene say jàmmaarloo, muy Modou Lo ak Siteu. Drapeau bi di drapeau Père Mansour Ba. Ban analyse nga ma mën a defal ci diggante Modou Lo ak Siteu? Ndax mbër nga, ndaanaan nga, yàgg nga ci làmb.
Waaw, dina doon.
Waaw, ngay ndaanaan, yàgg ci làmb ji, yàgg toj làmb. Ban analyse nga ma mën a indil ci diggante boobu noonu, Modou Lo ak Siteu?
Waaw, combat boobu njool ak ndaama la quoi. Te Modou Lo bëreegul ak njool bu toll ni Siteu. Su ko bëree tam yàgg na quoi. Pour ma analyser si dina si xaw a métti tuuti. Comprendre nga? Te si Siteu pied gauche lay teg, xaw ma pied droite lay teg.
Gauche bi lay indi.
Gauche bi lay indi. Modou Lo pied droite.
Droite lay indi.
Pied droite lay indi. Non, Modou Lo gauche lay teg, Siteu defe naa mooy teg pied droite. Su ma jumul, combat bi daal dina doon combat bu métti, bu naqaree analyser, ndax Siteu yokk na doole tamit, pare na combat bi. Démb rek maa ngi koy seetaan, mu ngi dëkkam di waajal combat bi. Modou Lo tam maa ngi koy gis démb tamit muy waxtaan ci combat bi. Ku ci nekk daal yaa ngi ci état de forme bu performance. Te man lenn rek lay ñaan Yàlla na bés bi egg ak jàmm, ñaari mbër yi bëre ko ci jàmm. Waaw, parce que dina am mal placé pour wax, ndax Papa Sow jege na Modou Lo jege waay boo xam ne mooy loolu. Man ak Siteu ñëw dëkk. Comprendre nga? Siteu Diamaguène fii la dëkk, man Fass Mbao fii laa dëkk. Waaw, na lépp nice rek. Waaw, loolu rek laay wax daal. Na lépp nice rek.
Mu am ay shooting yuñ def la fois passée nii nii nii, yàggul dara, ñu gis mu am lu feeñ ci ginnaaw Siteu, ñu tuddee ko boos. Loolu entraînement.
Te du ma médecin tamit, pour ma wax ci day métti, mais daal su ko empêché wu pour bëre, sonalu ko. Ah, amaana du dara du xew quoi, dina mën a ñëw bëre, waaw.
Ñaari mbëri, état de forme bi ñu yor, mun nañoo njort ne làmb ji day gaaw wala dóor mu daanu mun na cee am wala quatre appuis.
En tout cas daal dinañ bëre daal, ñaar ñooñu dinañ bëre de, dinañ bëre bëre bu neex daal, macha Allah. Loolu moom gëm naa ko. Waaw, bëre bi dina neex. Waaw, gaawaay bi nag sans dépasse si ñoom rek. Waaw, sans dépasse si ñoom rek, buntu amee rek gaawaay bi dina am. Waaw, nag Siteu gën a yokk contact bi, Modou Lo gën a yokk contact bi rek, affaire yi day baax, waaw.
Mais Siteu dëkk ak yow fi nga xamante ne ni moom mooy même gox nga nekk Fass Mbao, moom mu nekk gee fii nii Diamaguène, même pas tout près, soriwul. Tey boo ko doon conseillé, lan nga ko mun a wax, loo koy dolli?
Waaw, lu ma koy dolli mooy suñu tund bi yëpp, secteur bi musul am roi des arènes. Daa war a gën a bàyyi xel booy bëreel, booy bëreel Diamaguène, bëreel Dionewar, bëreel séeréer yi. Ndax séeréer yi gëj nañ am roi des arènes, te Diamaguène suñu secteur bi yëmbal bi nii yëpp amul, musul am roi des arènes ba Fass Mbao bi yëpp. Kon na gën a bàyyi xel loolu bu baax a baax, fonk bés bi, respecté bés bi. Adversaire, man adversaire si face à face nii rek laa respecté. Waaye bu combat bi jotee, na ko won fulla, won ko fayda, amul ragal, amul dara. Waaw, mu bëre lu muy bëre. Waaw, loolu rek laa koy wax.
Modou Lo mi nga xamante ne nii bi mu jëlee roi des arènes bi depuis 2019 la, mu téye ko nag, def ci ay sorteem, am ci ñaari ndam, daan ay ndaanaan, xale yu tàng jër, ba loolu neex ko, mu ne damay dem ak retraite lii di couronne bi. Nee na da koo bëgg a yóbbu retraite. Te ku mel ni Papa Sow nga fi toog ak ñeneen ak ñeneen, ban conseil nga may indil ci loolu?
Waaye si Modou Lo def loolu.
Ah, loolu la wax, moom moo ko wax.
Waaw, dégg naa moo ko, mais xam naa ni moo xam naa doo def loolu geen. Non, loolu du ko def. Laa laa.
Loo koy wax?
Siteu nee na ku da koy fokkati, ku ko jël mu dag ko jaasi. Waaw, kon moom mi ngi benn problème boo xam ne ñeneen yaa ngi ñëw bëggal loolu.
Ah, dina métti si moom de.
Mais Siteu nee na moom ñaanut ah bu deful dara, day ñëw foqate lim moom.
Voilà, loolu la wax. Waaw, di Reug Reug ngi fii, ñeneen ak ñeneen ngi fii. Man mii rek dama kaa bëgg a yóbbu Casamance. Waaw, incha Allah. Waaw, Modou Lo def loolu. Su naree def loolu, maa dañuy raak.
Yaa ngi Modou Lo nag, gëm naa ni di ngeen raag de kon, ndax gone googu dafa xarañ te lu mu wax da koy def, ndaanaan la de.
Wallaay du ko yóbbu, bu ko yóbbu waa Casamance wax ak moom de retraite non def loolu. Moo yow doo def loolu. Waaw, dina ko jox kenn, man ma ñëw nangu ko. Waaw, man dama miir roi. Di bési bésu roi. Waaye kon.
Ngay roi tamit sa côté, di roi tamit si ñetti dëkk, ñëwal ma ci.
Billaay walaay talaay, Ziguinchor, Bignona, Fogny. Waaw.
Foofu ku ne miin na la fa. Fii maanaam mbër yi nekk fii nii ci arène nationale bi, ñenn ñi wala sax kiñ naan roi des arènes, couronne kese la la ëppalee.
Dégg lu ma la wax, Modou Lo couronne kese la ma ëppalee, couronne. Te maa ngi lancé message promoteur bi Casamance yi. Mi ba ku defaru siège defar couronne, du ma bëre sa làmb.
Ñaw gone gi moo wax loolu, Papa Sow, mbaa yéen a ngi koy dégg. Nee na promoteur yi nekk Casamance, ku defarul siège defaroo couronne, nga ni ko.
Du ma bëre sa làmb. Waaw, ndax damaa dem nekk roi, ñëw bay bëre si bésu roi des arènes.
Kon roi nga.
Waaw, kon nag nañ defar couronne bi. Waaw, nañ defar couronne bi gars.
Mais lan ngay wax li xamante ne nii ñoom ñooy faral di jàpp yow si sa côté, sa wàllum entraînement, say wàllum déplacement, say wàllum mystique ak yeneen ak yeneen lu jëm ci làmb?
Waaw, gaa yooyu ma nar a lim fii duñ doy de.
Limal.
Ma nar a lim fii duñ doy de. Dama leen di wax sa rek ñi gën si jàpp.
Kese.
Waaw, école de lutte les Tigres Mbaye Guèye. Waaw, na si gën a jàpp. Yi di wax Nabi Pilibo borom Thiès. Waaw, na si gën a jàpp. Mamor Fass na si gën a jàpp bu baax a baax. 12 ans muy suma grand bu baax ak Lantoro. Waaw, ñaar ñooñu ñu ngi jàpp si bis bi bu baax a baax a baax a baax. Ma leen di wax ñu gën a yokk rek. Côté mystique bi moom ñooñu xam nañ seen bopp quoi. Waaw, jarul.
Yow da ngaa bëgg a doon roi des arènes.
Jarul wax. Ah, lu laay ñaan Yàlla de, képp kuy bëri ci làmb daal, loolu lay ñaan Yàlla.
Te bii mooy sa première sortie fii arène nationale.
Waaye billaay, pare di si bëri jour combat roi des arènes.
Noonu la demee nag.
Waaw, fa neex daal.
Dara dàq ko woote.
Dara dàq ko. Moo tax nag adversaire bi am na problème de. Billaay wallaay, am na problème mag.
Loo koy mujjee wax? Top 5, déglul Papa Sow lim lay mujjee wax te nga respecté ko. Le jour si nët bul nelaw de, na nga ñëw nax ko daan ko.
Non, ndax daan jàmm.
Loo koy mujjee wax? Top 5 maa ko fi nekkal de, nekku fi.
Waaw, moom laa lay wax.
Wax ko ko.
Yow yaa ma yab de. Waaye top 5 yab ma.
Mais mbër, defal naa ko, man du ma top 5 de. Man Belende Jinne laa, bul ma dugal coup de.
Moo tax ma ne yow yaa ma yab. Yow boo ma yebee d'accord naa, te da nga àndaale certificat médical.
Merci beaucoup.
Voilà, loolu laay bañ quoi.
Boo dooree ma dee.
Waaw, déedéet, boobu yaa ma gën a xam nguur gi léegi daa métti.
Certificat médical baa ngi fi, balaa mu ko yóbbu dee.
Xoosal rek.
Xanaa Souleymane jàpp ci yóbbu ko, waaye man moom xam naa ne bu ko bi dalee damay dee.
Top daal, li ma koy wax lenn la. Papa Sow bu Casamance, Papa Sow bu Bañas mi ngi ñëw. Te gan la, te daa am lu mu soxla ci làmb ji. Na waaj bu baax jouru làmb ji, mu dëggal boppam, mu taxaw bëri. Dina gis lu doy waar, te bëgg naa làmb ji gis lu doy waar. Waaw, loolu laa koy wax daal. Waaw, ñoo ngi santaat bu baax a baax, di nuyuwaat waa Casamance bi yëpp. Ñoom ba saaful bërëm kati Casamance, ñoom ba saaful bërëm. Ah, ni rogo rek Papa Sow na baj combat Babe Dakar. Ñoom ba wonko Casamance bërëm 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 jirego jilaw duwaye. Ñoom ba wonko Sindian, Tambacounda, Fogny, Silinkin, Buluf, Kanulaay. Ah, mba woko Sanekunda, Badjikunda, Jibakunda, Kujabi Kunda, tout ñomba wonko jilaw duwa fang fang. Mbaɗi mandikol mbal tentulal mbal jaylal. A Allah dimal fele ay combat soto. Be Sédhiou kol be killa, be Pakaw Salkeñe be killa, Mama Bodoja Goudomp kol be killa, fo Pakaw Badunga be mol be killa alen so duwala. Papa Sow fele munte mama mu jahankol de ba jahankol be killa, mbama mu balantoti ba balantol be killa alen so duwale fang fang. Sise kundal bel, Mane kundal bel, ba mbe mol be killa alen so duwala, alen so duwala fang fang. Nga combat soto le nin top 5 le 24 novembre arène nationale, alen so duwala. Lac de Guiers ay te mun na moti ba foye rek ñing combat ila combat long ye makoy bake. Aliou Sané promoteur, Balla Gaye, Sa Thiès, Ama Baldé, Jacob, maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax. Di woo yaay Balla Gaye, yaay Balla Gaye ak suma yaay ak suma maam ay mbokku direct lañ, ay famille lañ. Suma maam moom ma njëkk a yóbbu kër Balla Gaye, mu dem toog ak yaay Balla Gaye ñuy waxtaan, moom ma njëkk a présenté lii nii. Yaay Balla Gaye suma maam la, su ma ko waxee dina ko dégg. Safietou Cissé jaaxanke la, di si woo jaaxanke yëpp, jaaxanke yëpp, bàyyi ma kenn, soose yëpp, bàyyi ma kenn kenn. Maa ngi woo ñëpp, di woo waa Casamance bu baax a baax. Waaw, rawatina waa Bignona, waa Château d'Eau, maa ngi leen di woo bu baax, waa Château d'Eau, di woo waa Jamono, di woo waa Mangaline Kadiamor, di woo waa Balantine, di woo HLM bi ma nekk, di woo waa Ngéwël gi famille, Ngéwël gi famille, maa ngi leen di woo bu baax. Waa marché, ñoom Tafa, ñoom Tafa, gaa yëpp maa ngi leen di woo. Boucher yi nekk Bignona yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waa marché, jaaykati jën yi foofu noonu, jaaykati dàll yi ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax. Jaaykati téléphone yi, di ko teg si loxo suma père Jula ak Omar Diallo, di si woo ñëpp. Di ñaanal suma papa Souri Diallo, yàlla na jël président garage Bignona, di ko ñaanal bu baax. Kooku dafa sonn si ñun, daf ñu yàgg a jàppale bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Lan booy Bignona, Lan booy Bignona, maa ngi koy wax mu gën see jàpp, mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Kooku suma transport fépp fu may dem, barki alxuraani karim, moo may dugal oto, moo may defaral lépp. Waaw, ak ku si mel ni tam Idi Njool borom biis yi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si combat bu baax. Di si woo waa Ziguinchor, ASC yi nekk Ziguinchor yëpp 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 yëpp, maa ngi leen di woo si jour combat bi, ak ASC yi ma jege bu baax a baax, muy Santhiaba, muy Belfort, muy Kajoor. Waa Kajoor bi yëpp maa ngi leen di woo, muy waa Tilène, waa Kande Gumel, rawatina Yaakaar bi ma dëkk, waa Yaakaar, waa Santhiaba, jàpp leen si bu baax, seen doom moo am combat, jàpp leen si bu baax a baax, da ngeen si war a jàpp, da ngeen si war a jàpp. Waa mbaar mi, génn leen ngeen jàpp ci combat bi. Grand yi nekk foofu yëpp da ngeen si war a jàpp bu baax a baax, rawatina waa Belfort, suma oncle Aliou Diédhiou, maa ngi koy wax mu woo waa Belfort yëpp mu ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, di si woo ñoo xam ne dañ si yàgg a jàpp de ba may nekk xale, muy Cissé, Cissé bu Katim ak Katim Touré ak Karim Diédhiou, suma père Karim Diédhiou, maa ngi koy wax mu jàpp si combat bu baax, ak Ibou Diouf borom Matla Gaynde, maa ngi koy woo tam si combat mu jàpp si bu baax, ak Grand Badou, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Jibi borom feeraay bi, kooku lu mu jaayul rek baaxul. Jibi suma waay la, suma xarit la, Jibi feeraay muy jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di si woo Laay, Serigne Modou Lo Laay borom alwaar, da nga yàgg a sonn si sumay combat, yàgg a jàpp sumay combat. Ñëw naa kër ga fekk la nga bougé, maa ngi lay wax nga gën si jàpp bu baax a baax, jàppal ci combat bi. Waaw, ku si mel ni suma père Ibou Diouf tamit maa ngi koy si woowaat bu baax, suma père Aliou Sy, ñoom Babacar, ñoom Matar, bëgg naa ñëpp jàpp si combat bi. Suma père Aliou Sy bëgg naa mu jàpp ci combat bu baax a baax, ak waa Kébécounda bi yëpp, ak suma père Mo, maa ngi koy wax ñëpp ñu jàpp si waa Kébécounda. Foofu laay fi rek di woowaale suma grand bu baax di Ousmane Dia Ousso, tailleur bi, tailleur la koo xam ne lépp lu mu ñawul rek baaxul, mooy ñawal ñëpp, te lu mu ñaw rek macha Allah. Di ko woo bu baax, famille Jakunda bi yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax, waa Gamakunda bi foofu, di woo waa Silakunda bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Pi Moussa Sila, yàlla na ko yàlla xare àjjana, ñoom Lappé, yàlla na leen yàlla xare àjjana. Di woo tam Mohamed Diop borom Kastoor, di ko wax Mohamed jeune la te jàmbaar la, di ko wax mu jàpp ci combat bi bu baax a baax. Mohamed, maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Di si woo ñëpp daal, bàyyuma kenn, képp koo xam ne yaa ngi Casamance di ma béggee rek, maa ngi lay wax nga jàpp si bu baax. Suma père Ama Ndaw, Mamor Bouba Fit, Oussou Bane, ah Nabi Thiès Ngis, ñëpp maa ngi leen di woon jàpp ci combat bi. Ñoom Boy Mar, ñoom Papis Karbala, ah ñoom Khalifa, ah ñoom Ablaye, gars yëpp, waa Gangfu family ñëpp maa ngi leen di woon jàpp ci combat bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax a baax kër gi ma nekk nii, ndax fii laa nekk depuis suma time xale ba ma màgga, musuma fi am lu ñaaw, musuñu ma dégg fii lu ñaaw. Famille Mbayeen ak famille Diop, suma chéri bi, di nuyu famille Diop, Njóobeen yi ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax. Mbayeen yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax, ñëpp ñëw jàpp si. Man taalibe Baye Muxtaar la. Baye Muxtaar kenn déggu ko si làmb, waaye man maay soppay Baye Muxtaar Ka, maay taalibe Baye Muxtaar Ka. Di ñaanal Baye Muxtaar, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Baye Muxtaar Ka Diallo, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Baye Adama Diouf mi wanale Baye Muxtaar Ka, maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram. Ah, di nuyu ñëpp suma grand yi nekk fii nga xam ne ñoom laa fi nekkaloon, ku su mel ni Mamadi bi toog Matar, ñoom Modou Mbaye, ñoom Daouda, ñëpp, ñoom Jazz, xam nga Pape Touré borom salon bi, ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di nuyu ñoom Fat Diop, ñoom Fatou Mbaye, ah, ñoom Marème Mbaye, Chéri Matar, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm famille Mbayeen ñëpp ñëpp, maa ngi leen di béggee bu baax. Di si wax rek, waaw, nañ siy jàpp bu baax. Xam ne man fii nga ñëw nii, fii laay ngémboo, fii mooy suma base, fii laa defee lépp. Waaw, fii laay ngémboo jour combat bi, fii laay déparé, fii laay def lépp. Waaw, di wax suma yaay tamit na si jàpp baax. Di ñaanal famille Correa, suma papa Campu, famille Correa yi nekk HLM yëpp, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal suma bàjjen, suma xarit mi génn àdduna, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, muy Minga. Di gërëm suma maam Ndeye Fatou Sidibé, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suma chéri. Ah, di ñaanal suma benn xarit boo xam ne promoteur la, Idi Pito, ndeysaan, muy ku baax, tëgg suma combat. Mbër boobu sax léegi mu ngi bëri anen sax, maa ko daan. Di ko wax rek, yàlla na suuf sedd si kawam, yàlla na xippee àjjana fil daf si. Idi Pito daf ñu marqué, daf ñu marqué quoi, ndax nga nekk xale di dóor waar, xam nga teewul yaa ngi ñuy tëggal ay làmb. Waaw, di féliciter tamit su may mbokku mbër yi nekk fii di bëre, ku ci mel ni Eumeu Sène Badiana, ku ci mel ni Hercule. Waaw, ñooñu ñu ngi sonn suma combat daal bu baax, maa ngi leen di sant bu baax. Ku ci mel ni Risqué bu Mulomp, Bombardier top 5, démb rek bëri na ba daan top 5 bu Bukot, démb rek bëri na ba daan, maa ngi koy félicité bu baax. Di félicité encourage ñoom Sadibou, ñoom Lamp Fall. Di leen wax rek ñun KC yi day am cër ci làmb. Waaw, di tëjee fenn foo xam ne kooku buggul sama tur turam, muy Paul Émile Tendeng, ancien jour Casa Sports la. Grand boobu mu ngi siy jàpp bu baax daal, grand boobu aw ma fayam, barki alxuraan. Ak ñoom Stéphane Badji, ah, ñuy woo président Casa Sports bi mu jàpp si bu baax a baax. Di sant Matar Sall, maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm bu baax, ndax jàpp nga si ba dara dul dara. Di ñaanal sa yaay gudd fan ak wér bu baax a baax. Di nuyu ñoom sóob gaa yëpp, famille Sall Kunda yëpp nekk Santhiaba, maa ngi leen di béggee bu baax, di leen wax ngeen gën a jàpp si combat bu baax a baax. Waaw, di leen sant yéen, di wax awma seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla suñu borom fay leen, Yàlla ngeen dem ba am seen télé bopp. Waaw, maa ngi leen di sant daal bu baax. Di si waxaat waa Kañaru, waa Signa, Silenkin, Tambacounda, waaw, jàpp leen si bu baax. Bignona ba Ziguinchor, jàpp leen si bu baax a baax. Ba Carrefour Diarombe yëpp na si ñëpp jàpp, waa Sansamba ñëpp nañ si jàpp, waa Sansamba ñëpp, waa Bonna ñëpp, maa ngi leen di wax ñu jàpp ci combat bu baax a baax. Waaw, su ma limee nag day métti, ndax li ma boot a bëri, mais Yàlla baax na daal. Nañ ma ñaan rek ñu xool làmb ji ba si kanam, incha Allahu rabi. Ñaan naa buñ demee ba si kanam, boobu fekk yéen ngeen am télé, ngeen invité ma ñëw fa. Ñaan naa ko Yàlla, Yàlla suñu borom matali lépp, incha Allah. Jaajëf, kontaan bu baax.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Ki ma toogaloon moo di Papa Sow, di Papa Sow Casamance, di ndaanaan war a bëre le 24 novembre incha Allah, moom ak top 5. Bis baa ngi noonu mbokk yi, na ko ñëpp waaj te na ko ñëpp xaar, ndax diggante ñaari xale yooyu noonu dinañ gis làmb, diggante ñaari xale yooyu dina neex. Waaye nag damay dem ba Jaxaaw Siin di sant soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam, di sàkkuwaat ñaan ci moom. Di santaat tamit soxna Mam Faati Mbàkke Juma mu sëñ Fallou, maa ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi, yàggal sa taxawaay, tey sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Ñi nga xamante ne nii tamit caabi da leen a féete ginnaaw, Yàlla na leen caabi féete kanam. Góor a lawbe mëm bas sama boy, ñoom xalifa, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla xettali ñu gaaw dellusiwaat continuer seeni activité. Ñi nga xamante ne nii tamit dañ fay jógee, Yàlla na leen Yàlla jéggal, xare leen àjjana. Papa Faye, maa ngi lay jaale, di la jaale sa raq Farba Faye foofu noonu sa Jaxaaw Siin, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko moom it ay bàkkaaram, xare ko àjjana. Yéen ña fa des, yéen waa Jaxaaw, yéen tundu siin, yéen ñëpp Yàlla na Yàlla guddal seeni fan te may leen wërsëg. Man seen doom, seen rak, seen xarit, may sàquwaat tamit ñaan ci yéen. Mbokk yi, lii nañ leen indiloon comme actualité làmb, duñ bàyyi.
Suma section féminin ay say yaakaar di ko teg ci loxo Mamito ak Balanta yëpp, na si ñëpp jàpp daal, waaw.
Mu ngi noonu, Papa Sow mooy woote ba léegi, nee na na si ñëpp jàpp, waaye damay continuer rek. Képp ku nekk tundu siin rek wala ngay siin siin, fépp foo mun di nekk ci àdduna wala si réew mi fii, maa ngi lay ñaanal gudd fan, ñaanal la jàmm, ñaanal la wërgu yaram, di sàkkuwaat ñaan ci yow. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, c'est à vous.